Nga jógee Linguère di ñëw, je pense bien oto boo duggoon ñu attaqué ko, ñu ni waa kër Ousmane Sonko yeeg attaqué. Ñoom nag nee nañu loolu ay bluff la, amul, kenn mosu la attaqué. Presse bind ko, mu indi polémique, ñii ni am na, ñii ni amul. Tey bëgg nañu nag nga leeral ñu loolu nu mu demee woon.
Loolu dama ree, dama caa jàpp sax, ndax bu oto Sëñ Cheikh Say laa yor. Tey ji mën ngaa dem ba ca safoor ba ñu génn indi oto bi, te ma woo safoor bi, safoor bi ñëw mu wax nga dégg. Bi ñu jógee Linguère, xam nga politique dafa xaw a féer. Man président, man fi ma teg sax ni ma def ma gën a tudd ma, ndax ma defal loo xam defalu kenn département bi jigéen, teg na ma foo xam tegu fi kenn di jigéen. Ba ma gisee Linguère tudd ma, soxna maam say ñëwal nuyoo. Am na danaan am na maa ngi ci dégg wax ju amuloo ma sens. Xam nga ma sens mooy ki ngay liggéey xam na la rek moo ma ñor, ndax su ma xamutoon day metti ci man. État dafa diis, lu ñu ci bopp bi diis na. Bi ñu jógee Linguère ba paas kër Sëñ Bakary, ma gis mbooloo, may sëfoor bàyyi faa sëfoor Sëñ Seex maytul teggil mbooloo ma, mbooloom xale dama ko ragal, teggil mbooloo mais mu ne ma du mbooloom dara. Wallaay asim su ma tolweer bi xeer sama bët la jëm. Bi ñu jubee ñu yuuxoo di sànni xeer yi. Ma ko man su ma oto bi, sama oto Babacar ke siin biir lay xus jàll, su ma ndaw ci biir sama lay xus jàll. Bi mu jàllee coow li bari, ñaan daa bëgg oto. Man lu may doy oto? Am naa oto, sama jëkkër joxoon oto toile mi ñuy gaari ci mbaal mi. Oto moom ma xam joxoon dara si ko ci ma gaar Dakar. Oto Sëñ Seex sa yaa ngi su may dem oto ba gën a ligg si laay jënd wax samay soxla. Sama yàgg na ma oto te politique ma, ndax Sëñ Tuubaa ma ko defal ak sama waajuru góor.
Mais lu tax ñu taamu ñu ni militant Ousmane Sonko yi la? Est-ce que ñoom la wala?
Ñoo fa doon yuuxoo de, ndax dañ ne ñoom ñoo génne nit ñi ne bu président rombee nañ yuuxoo. Ñoom nag ñoom amuñu lu wax, ndax Olof Njaay ne borom gi naa ci wax jàmm, ndax ñoom saaga wu ñaaw woo dégg ci waa Ousmane Sonko lay jógee. Wax ñaaw joo dégg boo waxee nii may waxee su ma noppee sax ma commencé saaga, te doo dégg waa kër Khalifa Sall saaga kenn, doo dégg waa kër Ousmane Sonko saaga kenn. Man ngay politique kenn du ko dund nga saaga ko, te bu ma saaga doo métti, ndax kilifa yi ma ëpp, ñi ma ëpp maqama ci Touba, gën maa jege Sëñ Touba, dañ saaga ci internet bi ak leen wax ju ñaaw. Touba këram la.
Waaye Touba de, élection yi weesu, soxna si, li ñu gis si résultat yi, Ousmane Sonko la.
Ousmane Sonko gañe wut de. Fallou Mbacké si Mbàkke si Mbàkke soxla moo gañe. Moom bu ne gañe nga Touba nax nan ko. Fallou Mbacké gañe, te Fallou Mbacké ay nit ñoo mer woteel ko. Te nag c'est normal sa Fallou gañe département bi bu ko neexee, ndax ci dëkk bi dëkk, nekk fekk taalibe maam, am fi doole, di politicien, yàgg ci politique depuis le 2000 ba léegi bi politique. Ousmane Sonko gañu, Fallou gañe. Te élection amaatoon tey jii, Fallou Mbacké tàqale ko nañ xam dara. Te Fallou nag ak moom maanaam moom maam la yor néew dafa seey ci parti Ousmane Sonko.
Kon da nga bëgg wax Pastef amu fi doole Touba?
Amu fi doole. Fallou fi am doole, Fallou moom, Fallou gañe. Te avant élection yi man nee naa leen muy di Fallou Mbacké, wax naa Matar Diop ne ko moom moytu ne ko Fallou Mbacké na gañe département bi.
Da nga gisoon loolu?
Ndax gisoon naa ko. Di ñaanal suñ président, Yàlla dimbali ko, mbojo mbojo yi ne ci ginnaaw di wax ko coow.
Mbojo mbojo yi yooyu nag ñu ñëw si nag, ñoo ñëw tey dëkk bi temps yi de. Ah, xale jox na leen bopp de. Ñoom Ousmane Sonko, gars yi seen coalition bi rëy na de, am na doole de.
Man naa boo ne Fallou Mbacké daal moom ma gëm naa, waaye Ousmane Sonko gis mu téye fii moom na lijjanti lii ci kanamam, tam la jël ko tam jaaxal ko mooy ndaw sii. Ndax man dinaa ci wax na xam naa sama pare saaga attaque commencé, waaye lu ma saaga def naa ko addi Sëñ Tuubaa. Kii fu toll ne moom nekk ensemble ñu lay fay, docteur bi lay faj sax ñoom ñoo ko nga naan damay massage, damay xaalis. An lam sàccoon trésor, du trésor la nekkoon am fan impôt domaine.
Mais yéen a ko fa jëlee, yéen a ko fa daax quand même.
Dafa sàcc lubal, ñu jëlee ko fa. Dafa lubal xaalis bari, sàcc, jëlee ko fa.
Kooka la.
Ousmane Sonko laa wax. Man nag maa ngi nii, man maam say Mbàkke maa ko wax. Nan commencé saaga yi, commencé lu wax rek mën naa ko dékku, ndax sama kilifa yi ma gën mag Sëñ Tuubaa la ñuy saaga ak leen wax lu ñaaw. Dafa luubal, bu juboon fa mu nekkoon dafa jóge.
Ndax su nekk foon doon kaasal gars yi président Macky Sall ni nga xam da nga génne ay secret yooyu dàq ko wala?
Déedéet, président Macky Sall moom kenn xamul ko, dalu liggéey ak noppi ak yar. Moom kay moo fa luubal, ñu jëlee ko fa, mu nekk di dem di def ay massage ba mu kalaate. Te am na yeneen dossiers yoo xam ne nii mi ngi ñëw te dañ ko génnee incha Allah.
Kon pareegu leen ak moom, kon complot, kon nag est-ce que moom complot bi ñuy wax nekkul dëgg, soxna si?
Du complot mut bu doon complot, xam nga ko ñuy complot Khalifa Sall mi nga xam ne ak Barthélémy Dias, ndax ñoo ko ëpp doole. Barthélémy Dias mi gañe maire Dakar, bu doon complot yi ñooñu la ñuy dem. Ousmane Sonko fu mu toj?
Sonko gañe na Ziguinchor nag, soxna si, xale yi bëgg nañ ko nag. Touba gii nee nañ bu gars yi di voté moom moo tax marché Ocass boo fa duggee Sonko da ngay dégg.
Ziguinchor la kenn mës a def ci Sénégal ba président mos ko faa def. Am na Macky Sall def na ko fa, président Macky Sall def na ko fa, muy génne leen rebelle yi fa nekkoon doon leen bëgg a rey. Kon am na victoire ba noppi. Jàpp naa élection bu dikk àdduna tey jii, buñ xoolee jàmm jan am président may leen ko, kon daan ko def. Ousmane Sonko moom jàpp naa tiitalut kenn, tiitalut président. Man di daa tiital président, dafa xon na day bu xatal président mu bu na xatal kenn.
Ah, nu ko neex lay daagoo Touba, am na fi ay xarit, kilifa yu baax yi bëgg nañ ko. Te man sax dama gis sa mbokk Mbàkke Mbàkke ñëpp ñu ngi daw wutali ko.
Xam nga da wuti Ousmane Sonko mooy naa xeexal président Macky Sall ba xam su ma demee ca kee dana ñëw. Te moom day góor gu dëgër de, ku am fit la, kenn mënu koo xeexaan. Naa dem Ousmane Sonko nga xeexaan ko, doo ko xeexaan, da ngay ñëw rek korte ànd ak moom. Dama la bëgg muy jàppale, mu jàppale la. Te nag ku respecté Sëñ Tuubaa yi la. Kenn nag moom kenn xamul fu mu féete. Ousmane Sonko kenn xamul fu mu féete. Kon nag moom na dem toog na lijjanti mbiram mii ni mu togg te ñëw na ko nekk, moo gën li muy def yëpp. Tiitalu président Macky Sall fenn nag. Président daal li ma koy dénk mooy naa tey waafaat ak njabootam comme ni mu ko waxee bëkk démb rek. Ministère yi nan booloo doon benn te yaatal xol yi, te xam ne fii ñu bëgg, li ñu bëgg buñ ko mënee am rek mooy booloo. Kenn ku la am tamit la man tamit nga bàyyee ko ko. Waaye Sonko moom jàpp naa ne moom toju fenn. Fallou Mbacké tamit ñu ngi koy sant, di ko encouragé, di ko tàllal loxo mu ñëw, ndax xëcc ci Fallou Mbacké mu ñëw, li mu am bu mu ko xeeb. Kenn ku ne xam ne jàmbaara te mus li muy wax mus a boole dara ak ay wax. Man de sama xarita te ndax sanaan damay jokkoo moom ci campagne bi, sama xarita, sama mbokk la. Li ma bëgg mooy président xëcc Fallou Mbacké mu ñëw.